Waaw, léegi li nu bëgg mooy soxna Batoor mi nga xamante ne day kenn ci réew mi, di jàmbaar joo xamante ne ni li muy liggéey ci réew mi dafa bëri, waaye nag mooy coordinatrice bu caravane Mayumba fii ci Sénégal, di jàmbaar joo xam ne li mu ciy dox wóor na jëmmi Sëñ Tuubaa xajut ci jotaay. Noppal na soxna Maam Asta bu baax a baax, noppal nañ soxna yi ci nekk bu baax a baax. Kon dañ koy bàyyee kàddu gi, ndax nag jigéen ñi aussi am nañ ci cër, ndax Mayumba dana sori, dana metti, waaye foo demee ba xiif rek jigéen ay taxaw ne la am sandwich bi man maa la ko joxoon. Yoonu doy waar a ngo gars yi dem leen Gabon, waaye dem leen Mayumba, barke borom Touba. Dem Mayumba nag ak dem Gabon bokkul. Jóge fii dem Gabon moo gën a yomb jóge Libreville dem Mayumba.
Ñoo ngi leen di massawu ci toogaay bu yàgg bi. Xam naa nag wax ji du gudd ndax du lu ma waajoon, ndax deewoon naa sëñ Maam Mor jarul may jël kàddu, ndax li ñu war a wax yëpp wax nañ ko. Bi sëñ Koso waxee ba pare rek, sëñ Seexuna wax, Baye Cheikh wax, ci lañ tënk wax jépp, rawatina nag sëñ Abibu li mu indi ak sëñ Amadou Touba Ñaan. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yéen ñi ñëw it fekke ci jotaay bi, ñu leen di sant bu baax ci toogaay bi yàgg na, waaye muñ ngeen ko. Ñuy ñaanal ñëpp rek, yàlla na ñëpp dem Mayumba. Ñu ngi koy ñaanal képp ku fi toog daal, yàlla na ko sunu borom boole ci cohorte ren bi. Xëy na nag indi nañ dimension yëpp, muy dimension culturelle, di dimension religieuse, ba tey di dimension historique wu sëñ bi, tukkeem bi. Waaye xëy na am na tuuti lu ñu waxul ci caravane bi, muy li nga xam ni moo ñu tax a jóg. Naam, bëgg nañu taalibe yépp teg seen tànk fa nga xam ni sëñ bi foofa la amoon 5 at, muy bërëb bu doy waar. Waxtaan yépp indi nañ ko ba tey. Boo fa demee, yaakaar naa ni ñun taalibe yi, li ñuy am pas-pas, li ñuy gëm gëm sëñ bi, kuñ fa bëgg a bàyyi yow kese ni la fanaan fi, defe naa di nga gestu gestuwaat. Foofa nag dañ fa doon saytu suuf. Ñu koy sante bu baax Sëriñ Fallou Bousso mi nga xam ne jëloon na toutes les dispositions nécessaires ba nga xam ni suuf soosu tey jot nañ ci. Di ci jaare rek di sant tamit njabootam gi, muy sëñ Cheikhouna Bousso, soxna Mame Asta, ci taxawaay bi ñu taxaw ci caravane bi. Bi ñu jotee suuf si, ñu bëgg faa def kër Sëriñ Touba, bëgg faa def kër Soxna Jaara, foo xam ni dañ fay jànge ay xasida, di fa jànge alxuraan, bëgg faa defit kër Sëriñ Touba, kër Soxna Jaara, bëgg faa defit yeneen daluwaay yoo xam ni taalibe boo xam ni ñëw nga Mayumba di nga fa mën a dal. Ndax Mayumba àll bu xaw a rafle la, boo fa demee di nga xam ni fii xëy na développé gul, te autorité gabonaise yi nag xalaat nañ ni ñun murid yi rek ñoo ko mën a développé. Moo tax ñoom lépp lu ñu mën rek ñi ngi koy def ngir jàpp ci caravane bi. Daaw bi nga xamante ni dañu war a joxe coup d'envoi bi, ministre de la culture daf ñu woo ni ñu moom moo ko bëgg a joxeel boppam, ndax daf dimension culturelle bi. Avant loolu, ministre du tourisme ñëw na fi, ànd ak l'archevêque de Moïla, ànd ba tey ak le premier conseiller de la mairie de Mayumba, ñu jox sëñ Muntaxa caabi Mayumba officiellement, ni ko yéen murid yi, lu ngeen bëgg Mayumba te defu leen ko, ci yéen la. Kon nag yaakaar naa ni woote baa ngoog, bu fekkee waa Gabon nangu nañ, rawatina ñun ñii waa Sénégal, yaakaar naa ni daal fi mu ne murid yëpp ak jullit yëpp, ndax sëñ Touba dimension universelle la am, war nañoo mën a takk ñu waaj dem Mayumba. Ni ko Baye Cheikh Mbengue di waxee rek, jàmbaar doo ko di fee la ñuy xeexe, da nga ko fay yóbbu, boo ko yóbboo mu jël ngànnaay. Ndax fi mu ne suuf sañ fa am kat, faaw ñu liggéey ko, ndax buñ fàtte ni dëkkuñu Gabon, Gabon, nous ne sommes pas des Gabonais. Même ña fa ne, bu fekkee dañu am ay nationalité aussi, nous sommes des Sénégalais. Te suuf sañ ñu may, xëy na bu fekkee doxin wi yéex na, ñoom mën nañ koo jëlaat ci sunuy loxo, te loolu moom yaakaar naa ni benn murit du ko fekkee. Kon ñu ngi ci woo ci jotaay bi ñëpp, di woo góor, dellu nag di woo jigéen, ndaxte jigéen yàgg naa taxaw taxawaay bu am solo ci diine. Yoonu géej gi li muy metti metti, toujours ku tedd ki day tudd taxawaayu Soxna Jaara. Montagne Sainte li muy metti metti, ku tedd ki nee na Soxna Jaaraa ko fa génne, ni ko doxee liggéey bu ñu la ko yàqal. Kon ñun jigéen ñi, yaakaar naa ni faaw ñu dugal ci sunu loxo pour mu mën a dox, ndax nee nañ kat jigéen mooy reeni koom-koom, jigéen mooy développement. Soxna Famalo, kon yow loolu yow lañ koy dénk, yow mi nga xam ne yaa jiite daayira jigéen ñi Masalik yëpp.
Ñu ñëw ànd ak ñun ak daayira jigéen yi ci Sénégal yëpp ak yi ci diaspora bi, ñu leen di woo ci liggéey bu màgg bii nga xam ni yaakaar naa ni fii ak ay at nit dina ci bëgg a dugal loxoom te doo gis foo ko teg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi loolu commentaire yi laa koy bàyyil, war naa wax wala warta wax? Man xamoon naa ni bu waxee li ma bëgg man ma am ko. Jërë ngeen jëf. Kon xam naa ni may def rek jox sëñ Cheikh Mbengue mu am kàddu yu mu leeral jotaay bi nag. Xam naa ni daanaka benn parole boobu moo fi des. Ku fay dem na nga ko waajal, jar na sax ngay dugg ci mbeex mi di sport ak lu ne nga dugg ci. Moo tax yow jànkatu sëñ Tuubaa nga, yow jàng Libreville, jàng Lambaréné, jàng Mayumba. Kon sëriñ Cheikh Mbengue, kii nag ki may bëgg a jox kàddu gi pour mu tëj mooy Baye Fallou Mayumba. Tudde na Mayumba doom, tudde na Lambaréné doom, bëgg foofu la yem. Li des nag dana seen plateau yi. Ñuy sant nag presse. Sëñ Mourtala, jërëjëf. Yow li ngay def ci presse bi, di ko def ci Mayumba, di ko def ci yoon wi, fayuñu la ko, waaye billaahi borom pàkk bi am na pay, moom moo lay fay. Bisimilah.
Waaw, comme xam naa li sëñ Mamor daaneele, loolu laay wax rek balaa ñoo conclure, maanaam sant presse bi, ndax tey jii kenn ku ne xam na ni ku gis jataay bi ni mu demee di nga xam ne presse bi wuy si nañ. Waaye nag presse bi wuy si, wax dëgg Yàlla, loolu naqari woon neex nañu tey. Sëñ Mourtada ak sëñ Xaadim Seck, sëñ Mourtada Tawfekh Production ak sëñ Xaadim Seck mi nga xam ni Touba Vision, waaw, xam nga rek ñoom dañoo bokk ci liggéey bi, dañoo ànd ak ñoom ci budul benn yoon du ñaari yoon. Ñoom ñoo Soxna Batoor ñoo ci bokk wàccuwaay, ndax Soxna Batoor daa àndoon ak sëñ Maas ak i pom ñu muy liggéeyandool ak i xaritam ak ñëpp ñëw Gabon, jaar ci yoonu métti biñ agsee ñu ni lii doot ñu leen ko bàyyee. Coono bi ngeen di jànkonteel ñu xam ko, buñ delloo Sénégal dañuy takk suñuy laxasaay suñu ndigg di dimbali projet bi, di ko jàppale ba mu agsi fii tey. Kon loolu ñooñu loolu moo ci seen taxawaay, te xam naa ne nag du leen jiga di te sëñ Tuubaa am nag pay. Waaye li ci yees lool te am ci solo mooy teewaayu ñoom sëñ Pape Cheikh Bey mii ci turu presse kii bi nga xam ne organe bi nga xam ne mooy Touba TV. Loolu tamit lu am solo lu jar a souligner la. Damaa bëgg a mujjee nag presse boo xam ni boobu moom dafa particulier yu yéeme ci ne di sant ñi fi teew ñëpp, rawatina Walfadjri, Lamp Fall TV ak presse yi nga xam ne teew nañ fi yëpp daal, mooy site internet yëpp. Xam naa du ma mënta mantale lépp, waaye nag As-Samadiyya bu Seex Abdou Samad Mbàkke moom sëñ Soyibu, sëñ Seex Abdou Samad dani Samadiyya saa su ngeen ko soxlaa arrêté nañu seeni programme, mi ngi seen disposition, moo xam ca Mayomba la, moo xam fii Sénégal la, moo xam lépp lu ngeen di wax lu ne ñëw leen waxe si ko fi, ndax looloo taxoon ma taxawal ko. Bu ko defee sëñ Mbaye Tene ngi nii nga xam ne moo yore communication Touba ca kanam, nga xam ni kenn ku ne gis na émission bu rëy bu ñu fi def ak slogan bi génn muy nañ dem Gabon. Moom sëñ Mbaye Tene mi moo ko wax nañ dem Gabon, ndax ku dem Gabon rek di nga fa gis loo xam dina la jaral dellusiwaat. Sëñ Cheikh Gueye, Cheikh Awa Balla Gueye du ko moom da moom dañu woon day dem siyaare ji, waaye fii ne nan dellu Gabon lay wax. Gabon ku fa dem bëgg faa dellu ndax dana suuxat sag ruu. Waaye li nga xam ni nag teewe nañ ko fii ci kàddu yi sëñ Cheikhouna Bousso, muy ab soñña ak ay leeral dàkk pas-pasi murid yi ba yëg ko ci seeni xol. Wax dëgg Yàlla loolu bu doon doy mu doy. Ginnaaw boo xamee ne sëñ Koso ñëw na indi kàddu sëñ Muntaxa wax ko fii, am waxtaan wu rëy nga xam ne jëwriñ dafa empêché, mais waxtaan na fee ci biir lu bari, ndax ville de Dakar dañoo ñëwoon di ko seet si, te tey jii sax mu am aw xew am tudd ca këram ba fa loolu lépp, waaye intervenir na loo xam bu ñu ko monté ñëpp dinañ gisaale li mu wax ci biir jëmee ko ci liggéey bi nga xam moom nee na noppi na ngir ñun ñëpp nu ànd dem Gabon ni ko sëñ Mbaye Tine laaje. Bu ko defee kon ñu ngi sant bu baax a baax ci kàddu yooyu nga xam ne jim na fi Cheikh Amadou Touba ñaan. Defe naa ci français bi du ma ko maanaam labbe ba mu fa jógee daf ma ni damaa woowoon ni ma naa ko bindal turu ki intervenir te wax fa français yu yéeme yi. Ba léegi day jokkoo ak moom mi Moom moo koy woo, ndax la mu waxtaan ak sëñ Touba daf leen a muril kiiraay gu rëy rëy gu nekkoon seen kanam, xamee wuñu woon yoon wi nii. Sëñ Abibu mii tamit noonu ni ko Maam Mor waxee, intervention bi yëpp yëpp am solo lool. Waaye lu am solo, lu ëpp ci ñun solo, teewee sëñ Thierno Bousso mii nga xam ni moo sëñ Fall Bousso mii di ko tudd ñoo bokk lépp, mu doon waajur doon lépp. Mbir mi nag personnalisé wuñ ko ngir ni day alali sëñ Fall Bousso, turam jib na ci lu baree bari. Waaye xam nga li tax day ñuy jibal turam ak di ko jib, murid la bu futti ko woon dem ci àll, dara néew fa, mu am pas-pas di liggéeyal sëñ Touba, liggéey fa ci lislaam lu yaatu. Su amee ay xalaat nag, at mi ñu waree amal xalaat yi nga xam ne ci la liggéey bi war a tàmbali muy 2017 moon ñu ginnaaw projet bi buy dox rek tamit nag, wax dëgg Yàlla fàttaliku ko di doon ab devoir boo xam ne ñun ñi lu ñu war lay doon, ndax luñ ci doon tey jii rek loola mooma. Waaye nag waa Gabon gépp ci njiitu sëñ Abdourahmane Mbacké ma nga xam ni moo fa nekkal sëñ Touba, sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdourahmane moom borom Daaru Muxti, ak sëñ Jili Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, ak mboolem jëwriñ ña fa ne, la dale ci jëwriñ Massar Gueye mi jiite daayira Glace ak Batavia, ak tamit ñoom sëñ Baddo coordonnateur yi nga xam ñoo ne foofa di coordonné caravane bi ak cellule yëpp fa ne yëpp ak taxawaay ya, ak sëñ Bëgg Saliou Sarr mi nga xam ni kër sëñ Touba la ñu sémb ci Gabon goo xam ni 1 milliard 500 millions koy def, def nañ ci ay centaine de millions, ma ngay dox. Yaakaar naa kër googu bu suttee ku demati Gabon ab daluwaay dootu mën a jafe, te sëñ Touba tax ñu di ko def. Kon waa Gabon gépp ànd nañ sémb ay sémb yu rëy, ndax Libreville la sëñ bi am ñetti weer. Kon ku ko fa sembal këru ay milliards jar na ko, te loolu rek la ñu war a wone mooy capital ba. Ku tourné war ngaa gis Montagne Sainte, waaye boo wëlbati ko war ngaa gis résidence Cheikhul Khadim ca Glace. Bu ko defee nag kon ñun noonu la ñuy ànd lambar na saxal fa liggéeyub sëñ Touba. Noonu lañ nar a demee ba ca Maayomba ga nga xam ne nag sëñ Touba neewoon na saaxali xayri laahu fii Maayumba, waaye maa saa xal bi wax laa jan ba foofe la murid di tàggoo ko naqar. Li xew nag mooy lan? Liggéey ba daan lancé wu tàmbali na. Alxames bi ñu génn lañ doon piqueté barab bi, di ca samp ay pic, ànd ak waa cadastre, labbe bi taxaw, ñu jël suuf si teg ko suñuy loxo. Kenn xaaratul kenn. Ñi sasoon ay tonni ciment ak ñi nga xam ne ab limu xaalis la ñëwoon dinañ ko ci joxe ca karawaan bee weesu, ak ñi nga xam ne ñi ngi may dégg te bëgguñoo fekke peinture ba. Ab liggéey bu ñu ko sembalee sëñ Tuubaa, soo fexee ba finition nga indi ci sab xaalis, yow ci peinture lay dem, bu ëllëgee mën nañ ko xoos indi fa marbre. Waaye ku bëgg fondement sëñ Tuubaa bee nga xam ne ba ñuy wol bufta bi du fi jóg, da ngay woote nu mu gën a gaawee, fexe ba ni sama lii maa ko am, nañ ma ko ca defal, sama nombre saako ciment yi nañ ma ko defal, sama junni bi nañ ko defal, ndax taxawuñ xaare wuñ, taxawuñ xaare wuñ, te lu ñu am dinañ ko ci def. Te fas nañ ko yéene ànd ak mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi ak mbooleem taalibe yi ñuy dégg, moo xam diaspora bi ak président daayira ci àddina bi yépp, ak sëti sëñ Tuubaa yi ne ci kaw suuf, rawatina waa Daaru Salaam. Ndax liggéey ba ba mu sottee, Seex Anta la sëñ bi woolu woon, mu fekki ko lambar na. Kon ñooñu moom kenn jiitu woon ci, waaye nag sëñ Ibrahima Mbàkke demoon, kon waa kër sëñ Daam Atta, mbooleem ñi nga xam ne tamit ñi ngi fii te xam ni seen xéewal ak seen jàppandal ak seen tawféex yi ñu am yépp ca liggéey bi sëñ Tuubaa ba la bawoo tañ xam ko, nañ ñu fekk ci liggéey bii. Mayuma benn murid yeewowu fa, pas-pas dong ñu fa yóbbu ak xam ni fa la sëñ bi ne woon, ñu daw 819 kilomètres di fa fondement lii di ko fa def, ànd kook pas-pas, xaaratul taxawul, suñ delloo rek tàmbali di teg ba liggéey bi di sutti incha Allah bi. Ku bëgg nag fu liggéey ba àgg àgg fa ak yow, jéem a feeñal sëñ Tuubaa moom mooy feeñal sa bopp, jéem a feeñal sëñ Tuubaa mooy feeñal sa bopp. Alaaji Makki yu mi nga xam ne nag moom la ñëw defe si ko fii ci Masaalikul Jinaan, ñaari guddi Ndakaaru bu nu mënee may édifice bu toll nii, ndam lu toll nii ci Ndakaaru, juróomi ati Maayomba yu kenn xamul ci sëñ Tuubaa dara. Wax dëgg Yàlla war nañoo may symbole yoo xam ni te fi ñuy jox ci Gabon nag daa yéeme, mooy débarcadère bi sëñ Tuubaa wàccoon 1895, mooy porte bi nga xam ni mënoo dugg ci dëkk bi te jaaroo fa, ndax fa la pont ba ne, pont wu 520 mètres moo lay jëlee ci barab bi sëñ Tuubaa nekkoon yóbbu la ca biir dëkk ba Maayomba. Côté droite ba la ca dale ba ca débarcadère ba sëñ Tuubaa ne woon, moom lañ jox sëñ Tuubaa. Tegoon nañ fa fondement daaw, tegoon nañ fa pose première pierre, wane ni noo ko moom, waaye ren kay di pare na, bu ñu delloo dañ koy defari. Kon mboolem ku koo xam ne li nga yor xam nga ne sëñ Tuubaa la ko jox, ña ngi la cay woo te nga bañ a xaar nag, yóbbaaleel ma yóbbante, moo xam barkeelu yi écharpe yi sax, ku ci wecci ku écharpe te lañ koy wecci ko defe naa weesu sax 500 na la woon ni sa dërëm dugg na ci.
Waxuma la carte barkeelu, am nay compte banque, am na saison bu leer boo xam ni compte yi fii la ne Touba. Bu soobee Yàlla, ku jokkoo ak Soxna Batoor wala nga jokkoo ak ñoom sëñ Xaasim wala sëñ Kàllam mi nga xam moo yore responsable transport bi, dañuy résumé ndax li tax mooy temps bi moo yàgg. Képp ku bëgg a dem, soo wootee ci numéro yi nga xam ni mooy numéro sëñ Kàllaam wala Soxna Batoor, nga xam ni defe naa numéro yooyu yëpp mi ngi ci affiche bi ma yor, buñ ci zoomé, yaakaar naa ne ku ci woote di nga mën a jot ku la leeralal nooy def ba mën cee def sa alal ak nooy def ba mën cee dem. Fii ne nag jàmp na lool ndax billet avion yi jafe, vol yi daanaka fees, waaye tamit nag dara weesut koo xam ne jaayante nga te fépp ngir sëñ Tuubaa, dem gi Gabon dina mën a nekk, ndax billet yu cher la ñuy wax ca mujj ga seer ak yooyu yëpp, waaye dem rek, dem rek a ci am solo. Lépp nit di def ba dem Gabon jar na ko. Bu ko defee daal, kon li nga xam ne dañ ko doon woote du dara lu dul soññ pas-pas murid yi ngir nu ànd dem defal sëñ Tuubaa projet boo xam ne karawaan bii mooy yoon wa ca jëm. Mënoo sañcub dëkk te dëkk ba amul yoon. Yoonu projet sëñ Tuubaa ya ca Mayumba ak Lambaréné ak boole bu sëñ Tuubaa jaaroon, karawaan bi mooy yoon wa ca jëm. Ku ci ànd muy sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba, fenn fu ne dina la woon ni lii leen fi bëggoon a def. Sauver patrimoine bi jot na après 123 ans ba fa sëñ Tuubaa jógee ak tey. Barab ya nekkoon ni maa ngoy Lambaréné, sëñ Ibrahima Mbacke demoon fa, tey jii muy daanu. Ngay gis barab yoo xam ba tey jii amatuñ certitude bu def tabax la lu fay jëlee tabax ba repère yi ñu ñàkk ko. Kon nañ fabu ñun murit dem Gabon, ni ko sëñ Mbaytan may waxee communication Touba ca kanam, nan dem Gabon. Ku dem Gabon gis fa loo xam ni boo ci defee sa alal, walaay asim, bis boo xëyee di dajeek ay yokkute rek. Dañ fee teew nag te njàngu murit day, maanaam daje murit li koy jeexal mooy ak ñaan. Waaye danoo bëgg sëñ Alaaj Sekk ni maa yomba yombul. Su waxee maa yomba yombul ba noppi nag, mu jox sëñ Thierno mu ñaanal nuy door a yeewu ko. Ana sëñ Alaaj Sekk, maa yomba yombul. Waaw, Maam Mor Mbaye. Waaw, wax nga dëgg de. Waaw, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah. Waa soxna Ngoone ana mu? Waaw, na wax. Waaw, xam naa mu am lu soxna Ngoone bëgg a jàllale rek. Bisimilaay. Waaw. Waaw, mu yootu micro bi. Waaw, fii ne ñu ngi daaneel sax, waaye yii yëpp it ab yokkute rek la. Moom mii pas-pas ko yóbbu Gabon, dem Mayumba te bëggut a ba, ndax yéene ak bëgg lu baax rek, dem na Mayumba de.
Ilaa bilaa. Waa Karawaan Mayumba seen lox Sénégal, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jox ziar bi Baye Seex Mbeng, jëwriñ Baye Fallou Karawaan Mayumba, mu joxal ma ko sëñ Seexuna Buso ak sëñ Maam Ceerno. Di ziar soxna yi, jox ko soxna Batoor, mu joxal ma ko soxna Maam Asta Buso. Di leen sant, di leen gërëm ci di wax ne lii waa Touba Massalikul Jinaan yàgg nañu koo bëgg, ndax ñoom turu ba Mayumba dafa leen neex. Année bi ma demoon rek, ba ñëwee ñëpp ma: "Yow foo demoon Mayumba? Yow foo demoon Mayumba?" Nga xam ne ñoom turu Mayumba neex na leen neex boo xam ne bëgg nañ dem. Bëgg dem gi nag dafay aju ci ñu gën a mën a yaatal, gën a mën a coordonné, gën a mën a woote. Ndax woote bii nii dafa xaw a sës torop ci tabaski, xëy na moo tax soxna yëpp gisoo leen fi. Waaye buñ ko waree woote waat, woote ko mois boo xam ne fekk tabaski ak seegul, di ngeen gis soxna yi Masaalikul Jinaan yëpp si lii, ndax ñi ngi ci seen xol, ñi ngi ci seen xalaat, bëgg nañ ko. Man nag, comme li ma waxoon rek, tout tànku Seexul Xaddim laa. Te damay dégg Baye Babacar Mbaye di wax ne kuy gis mbu moo gis xotti ca doo rafle. Kon nag na ma def ba dem Mayumba, dinaa def kem kàttan ku mel ni man def ko ba dem Mayumba. Moo xam dañ koy def bëccëg dërëm, moo xam dañ koy def bëccëg ñaar dërëm, moo xam ni ñu koy defee ba dëgg-dëgg nit ñi dem Mayumba. Ndax dem ak Mayumba nag yombul de. Il faut ñu mobiliser wu, oyofal ko ci di ko jaayante, di ko natt, di ko nangam, di ko sàngam ba man cee dem Mayumba. Ndax màkkaa ngi nii dañ koy natt, ku gañe sa bee dem Mayumba, ku Yàlla dimbal dëgg yaa jël sa paas dem, waaye bu dul loolu dañ koy natt ba sa bee ñëw nga dem Màkka. Kon donc Mayumba jar na ñu koy natt ko Màkka.
Décidé naa ci ne bu ñu jógee mois bi, incha Allah, dem ba ñëw, dinaa jaayanteeg Seexul Xadim samp nattu Mayomba. Képp ku bëgg dem Mayomba, jokku ji, bu dem jotee nga jël sa paas dem. Barke sëñ Mbàkke Madina. Ndax dëgg-dëgg xëy na ni ngay bëggee dooni ma ne, waaye nag nga fexe ba ànd ak nit ñi pour man. Maa ngi ziar ñëpp, di jégglu kàddu yi, di woote daal caravane Mayomba moom ren na ñëpp takkoondoo, na ñëpp jaayanteeg Seexul Xadim ba teg seen tànk Mayomba. Ndax li sëñ bi wax ni ne ku dubbee suuf sa doog ñaa ngi sa aajum fa ñu jot naa dem Mayomba. Siyaar naa soxna yëpp, di siyaar yaa femme, di siyaar yaa booy yëpp, mu teg tawfeex sa daal ñaar boo ñu ko.
Soxna Fama rek lay delloo ak cant sëñ Mamor, ndax wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na soxna Gàmmo liggéey bi mu doon liggéey fi bu yaatu, te it teewaayam bi wane na ni wax dëgg Yàlla lañ ko taamoo ba mu doon jëwriñ ci barab bi, maanaam matale na sëkk. Daje nañ fii ay yoon ñuy wax seen mébét ak seen yéene ci mbirum Gabon mi. Yàlla na suñ borom jàpp ndalal lii ngoone doon wax kat, turu Adja Fama la ko wax, ndax loolu bu sampoo fii ci Masalik defe naan dina yombalal ba ñëpp balaa déwén balaa ñu caa delluwaat ñu jekk ko ba ñëpp mën a dem te kenn du jàmbat. Te ñun lu bee yi gën a luñ gën a teel a dagg bee yi mu gën a yomb. Bee yi ci am na jamono 300 et quelques mille donc mooy aller retour, fii ne nii àgg na 600 000. Kon nag loolu rek lañ bëggoon a souligner. Ana Alaaji Sekk? Waa bisimilah sëñ Alaaji, maa yomba yombul.
Daa war ci nun ni murit buur xeñtu fépp fu sëñ Tuubaa demoon ca barab yooye mu laqi ngërëm. Daa war ci nun ñi murit buur xeñtu fépp fu sëñ Tuubaa demoon ca barab yooye mu laqi ngërëm. Murit yi nag bi ñu diisoo gis mu yàgg Gabon, Seex Muntafa digle it ngir nag ñu saytu mbiram. Murit yi nag ba ñu diisoo gis mu yàgg Gabon, Seex Muntaxa yi digal leen ngir ñu saytu mbiram. Ñu gis na lambar na moo doon dëkk ba mujj a dem, nan bokk waaj seeti waat lambar na ay ca nu dem. Nan dem tanan dem tanan dem, kuy murit nanu dem, ku mun la dem na nga yónnee jox ko nit ña ca jëm. Nañ dem tanan dem tanan dem, kuy murit na nga dem, ku mun la dem na nga yónnee jox ko nit ña ca jëm. Nan dem tanan dem tanan dem, kuy murit nanu dem, ku mun la dem na nga yónnee jox ko nit ña ca jëm. Lambar na def na fa diirub 2 at di dee yaa léegi Yàlla ba may ko luy faj aajo nit ku ko gëm. Lambar na yombu la dem, am ndam lu sell di kaat, wiir wiir yombu la dem, am ndam lu sell di kaat, maa yomb yombu la dem, am ndam lu sell di kaat. Def leen ko muy ilimaan ni jaam ñi jiit laa ngi. Ku dem ba Jeewal te jeeloo lenn jaaliwu ñuy bokkam du seen mappandoo ni leen ko maam yaa ngi. Ku dem ba dawme dammoo deewoo rafoo te dawoo yow sut nga ñépp salaan ngeen ron guma gaa ngi. Yàlla Yàlla fayal.
Jërëjëf sëñ Alaaji. Kon xam naa ñu jox sëñ Maam Thierno mu ñaanal ñu incha rabbi, te ñu fabu ñun ñëpp waa jëm Mayumba niñ ko waxee incha rabbi. Moom daal mbir maa ngoog agsi na. Xam naa ñu jox kàddu gi sëñ Maam Thierno mi nga xam ni wax dëgg Yàlla Tuubaa la jógee te ñëw wet li si semb mu yaatu mi rek jotale ko. Waaw.
Waaw, moom nag mooy rakki Serigne Fallou Bousso, doon sunu kilifa ci jotaay bi. Kon bisimilah, nan ko bàyyi ak sëñ Maam Thierno. Acca waaw, nee na day ñaan, moom day ñaan, waaye nag sànq dàggi nañu ci biir moo géwriñ sëñ Mbàkkiyu ak sëñ Maam Thierno dàgg yoo xam ne xam naa nag sëñ Seex Mbeng moo leen sofe ak sëñ Seexuna Bousso. Kon bisimilah, nu tàllal sëriñ bi ñaan. Bisimilah. Amin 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 amin. Daaw nag dañoo daaw sa bi ñu wàccee càdd di xéewlu sandwich yi, Cheikh Mbeng Dañ maa fàtte parce que boobu dama doon séddale loolu. Xaasim laa koy kii. Booba maa ngi joxe kàddu yi, ñu lekk sandwich yi.